Mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u xadratu tijaaniyati bu yeen jalaaw ñooy ànd ak mbokku julliti di leen yëgal seen xadratul juma bu ñu war a amal. Kañ la? Aljuma tolloog le 25 février, ñu koy amal foofu ca yéeni géej fi jàkkaarloog mairie bi. Kan moo war a teewee xadara boobu? Serigne Ahmada Sy bu Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, moom ci boppam moo koy teewee, ànd koog nag Serif Hamza di sëtu mam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñu war a ñëw foofu ca Jalaaw. Abna u xadratu tijaaniyati Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, moom nag moo joxoon Serigne Mouhamad Fata Sarr ndigal li mu koy amal foofu ca stade Amadou Barry. Waaye nag xadara populaire yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir réew mi di Sénégal, waaye yéen Jalaaw ñoo ko aye, ñu koy amal foofu ca yéeni géej fi jàkkaarloog mairie bi. Bés boobu nag ñu jagleel ko sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye nag wane liggéeyu maam Cheikh Seydil Hadji Malick foofu ca yéen, ndax kat yéen yéenu maam Alaaji Malick la. Bés boobu ñu ngi ciy woo waa tubaab jalaaw, bu ñu tuddee imam tudd waa dëkk ba yépp, di ci woo waa yéen kel, bu ñu tuddee imam tudd waa dëkk ba, di ci woo waa yéen ñangal, bu ñu tuddee imam tudd waa dëkk ba, di ci woo waa yéen di tax, bu ñu tuddee imam tudd nañu waa dëkk ba, di ci woo waa yéeni kaw, bu ñu tuddee imam bi tudd nañu waa dëkk ba, di ci woo waa yéeni géej, bu ñu tuddee imam tudd nañu waa dëkk ba, di ci woo waa yéen todda, bu ñu tuddee imam tudd nañu waa dëkk ba, di ci woo mbokk waa Nduxura Wolof, Nduxura Pël, di ci woo waa Saafeen, waa Ndaayaan, waa Popenguine, bàyyiwuñu kenn, mbokk Barñi, jam ñaajo, Tëngéej. Ñan ñoo woote? Abnaa u xadratu tijaaniyati bu yéen. Lan la ñu woote? Seen xadratul juma bu ñu war a amal kañ la? Aljuma tolloog la 25 février, ñu koy amal fii ci yéeni géej fi jàkkaarloog mairie bi. Bu ñu jullee juma rek, di sàkku njaboot yépp nañu sol lu weex tàll, te ku am sajaada nag nga indaale ko, ndax bés boobu kat bésu faju aajo la. Kon nag mbokku jalaaw ñoo xewle, yaakaar naa ne bu ñu xewlee taaliba Cheikhuna Tidiane yépp daañu génn, ndax bés boobu kat maam Cheikh Ahmad Tidiane lañ ko jagleel, waaye nag wane liggéeyu maam Cheikh Seydil Hadji Malick fii ci tund jalaaw. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn wute. Bés boobu nag dinañ ci ànd ak télévision Asfiya yi ak seen plateforme yi ñu am yépp ci internet bi, ndax kat ñoom tamit ñooy télévision xadra bi.